صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na guddik àllarba na nga ciy julli ñaari rakka. Bu njëkk bi fatiha ak fallaxi 10 yoon, ñaareelu rakka bi fatiha ak naasi 10 yoon. Nee na kon 70 malaayika, 70 malaayika mooy 70, 70 malaayika wàcc ci asamaan wu ne di la bindal tiyaaba ba yawmal qiyaam. Lii nag xadis la. Bismillahi rahmaani rahim. Gaalu kóolute. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba nee na bëccëgu àllarba na nga ciy julli 12 rakka, mooy 12, bu ci ne fatiha benn ak ayatul kursiyu benn ak ixlaas ak falaxi ak naasi lu ci ne ñett. Nee na kon malaaka dina la woowe ca suufu aras ni la: yow jaamu Yàlla bi, dalool beneen jëf, ndax Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi jiitu yépp. Xam ko Yàlla yëkkatil la mbëggalum bàmmeel ak xataayam ak lëndamaayam, yëkkatil la itam tartalu ëllëg bis penc. Ci bis boobu yi nga ko jullee, Yàlla dina lay yëkkatil sa jëf ni jëfu yenent. Lii nag xadis la.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.